شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, tey jii nag li ñuy waxtaane mooy fukki fan yi mujj ci weeru koor wi te muy tàmbali tey jii. Neewoon nañ dañuy weel waxtaan yi ñu doon waxtaan ci ñàkk solo ak àdduna, waaye dañuy soññee tuuti rekk ci fukki fan yu mujj yi ndax bu am solo. Mbokk yi, tey mooy 21eelu fan ci weeru koor wi. Kon tey la fukki fan yi mujj ci weer wi di tàmbali, muy bés yi ëpp solo ci weeru koor. Waxoon nañ ne looy def ci lu baax ci weeru koor la gëne, waaye looy def ci lu baax ci weeru koor wi ci fukki fan yu mujj yi la gëne. Mbokk yi, weeru koor dafa fees dell ki ngëneel. Waxoon nañ ko ca waxtaanu njëlbeenu koor gi, waaye fukki fan yu mujj yi da cee raw. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na ci fukki fan yu mujj yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan dundal guddi yi, di yeewaa këram ngir ñu dundal ko. Lépp lum daan def ci jaamu yi mu yokk ko, lum aada woo woon di def mu dolli ko ci naafila, ci jàng alquranul karim, ci sàkku njëggalal Yàlla ak ngërëmam. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wonew yoon, kon muy warteef ci bépp jullit ci roy ko. Ndax tamit sun borom subhanahu wa taala nee na royukaay bu rafet la moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ngëneel yu fukki fan yu mujj yi làmboo li ci guddig Laylatul Qadr nekk, muy guddi gu màgg, guddi gu tedd, guddi gu sell, guddi gu barkeel. Laylatul Qadr ci la alquraanul karim wàcc, muy waxi kinu moom, di wax ji gën ci wax yi. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Genn guddi googu dong moo gën 1000 weer yu Laylatul Qadr nekkul. Maanaam jëf ju baax joo def ci guddi gi, muy guddi gi Laylatul Qadr googu, moo gën, moo ëpp daraja fopp ci boo ko defoon diirub 1000 weer yu Laylatul Qadr nekkul. Ci leeral, jaamuk guddig Laylatul Qadr wecc na jaamuk 30,000 bés, 30 000 jours. Maanaam boo dundoon 83 ans, 83 at, lépp nga jaamu ko Yàlla, dundal Laylatul Qadr wecc na ko. Kon kenn mënuta natt ak màggaayam, kenn mënuta natt ak am soloom. Te ci fukki fan yii yu mujj yii ci la nekk. Loolu mooy li leer. Boo dundalee fukki fan yépp nag, faw nga daje guddi googu. Xeemim wal kitaabil mubiin, inna anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin inna kunna mundirin, Fiha yufraqu kullu amrin xakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbika innahu huwa samiu alalim. Laylatul Qadr, sunu borom moo wax ne lu barkeel la. Ci guddi googu ci lañuy jël dogalu at mi yépp, ci lañuy bind ñiy dund ak ñiy dee, ñiy mucc ak ñiy alko, ñiy texe ak ñiy texee di, ñiy tedd ak ñiy torox. Lépp loo xam ne Yàlla namm na ko ci at mi rekk, ci guddi googu lañ koy bind. Am na boroom xam-xam yu ne li ñu jublu ci loolu mooy ci guddi googu lañuy tuxale dogal yooyu yépp ci lawxul mahfuuz ngir leeral ko, wax ko malaayika yi. Guddi gi bokk na ci ay ngëneelam, boo ko dundalee ngir Yàlla di ci sàkku ak payam, Yàlla dina la jéggal say bàkkaar yi jiitu yépp, moo xam nga xam leen, moo xam nga umpale leen. Man qaama laylata alqadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi, sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Subhanahu wa taala nee na tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim. Malaaka yi dañuy wàcc ànd ak sayyidina Jibril alayhi salaam. Ci guddi googu dañuy wàcce wàlle barke ak yërmaane ñoom malaayika yooyu. Guddi gi tamit guddi jàmm la, salaamun hiya hatta matla'il fajar, ndax seytaane du mën a def lu bon, du mën a def lu ràññ. Bokk yi, li ci nekk ci am solo kenn mënta wax lépp, waaye li mat a xam rekk te mat a bàyyi xel mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soññ nañu ci fonk fukki fan yii, muy fukki fan yi mujj ci weeru koor, ci yokk ci sunuy jaamu Yàlla, di ci gën a jàng alquran, di ci def istigfaar, maanaam di jéggulu sunu borom tabaraka wa taala, di yokk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ñu daan def, di naafila guddi yi, lépp lu baax luñ doon def rekk ñu yokk ko ci fukki fan yooyu te gën caa farlu. Noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam daan defee, te mooy royukaayu bépp jullit. Kon fukki fan yooyu nañ fexe fas yéene def lépp, màggal kon yokk lépp luñ daa def ci ay jaamu Yàlla, ci lépp lu baax loo xam ne daanañ ko def rek nañ ko ci gën a yokk, ndaxtele ñu daje ceeg guddig Laylatul Qadr googi nga xam ne guddi la goo xam ne loo ca def fulandeef ga kenn xamut fu muy yem. Yow mi doon déglu waxtaan wi, bul fàttee julli ci ngën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.